Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi altahirina altayibina wa man iqtada bihadihim ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, mboole seen ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Di am mbégte ci topp gi ngeen di topp chaîne gi ak di jégglu bu baax nag ci yu baree bari, ndax wax ci boppam dafa yombut, rawatina wax ci xam-xam. Mbokk mi, yow mi may laaj, naa la waxal nag ci gëléem ak i njariñam. Dinaa la waxal ci gëléem ak kéemtaan gi borom bi subhaanahu wa taala def ci moom. Man nga ne mbindeef yépp sax kiimtaani borom bi subhaanahu wa taala la, ndax benn mbindeef boo ko doon topp ci giirug dund gépp doo ko jeexal. Loolu la Yàlla dogal. Rawatina nag gëléem mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ne: afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, ndax du ngeen xool xooluk setantal ci gëléem moom ci boppam rek doy na kéemtaan. Mbind bi ko borom bi subhaana binde, loolu kéemtaan la, ndax du ngeen ci def càmbar. Kon loolu ak junj la bu borom bi subhaanahu wa taala junju ci mbinde fa moomu muy gëléem. Danaa la ci waxal nag ci mbindeefam mu kiimaane moomu ak njariñam yu bare bari. Dinaa la ci waxal lenn ci ay tegtalam lu mel ni jigéen bi. Danaa la ci waxal ci yuur gi. Danaa la ci waxal ci res shaxmuha, maanaam graisse gi. Danaa la ci waxal ay njariñ ci neefar yi. Danaa la ci waxal sax ci saw mi njariñ li. Danaa la waxal ci meew mi. Danaa la ci dikkal incha Allah ay tegtal yu am solo yoo xam ne bokk na ci li mag ñi daa jëfandikoo te muy lu am njariñ. Gëléem nag, xam nga ni mbindeef la mu yéeme, yéeme gi ak kàttan gi yépp borom bi subhaanahu wa taala tàggatal na ko doomu aadama, te néewaana lu muy feeñal ak noono lu dul ki ko yor moo koy sabab. Waaye nag ku fiir la nag moom gëléem, ku fiir la. Tey tamit bokk na ci kéemaanam ak fiirangeem, buy joteek jigéen du nangu kenn fekk ko moom gëléem. Waa moom buy sëy nga fekk gëléem guy sëy, xanaa dangay làqatu, waaye moom ku fiir la ci wàll woowu. Loolu bokk na ci kimtaanam. Gëléem bokk na ci rab mbindeef yi nga xam ne mas nay jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne moo ko yoroon. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom gëléem ne ko: xanaa mënoo wax sama waa ji mu ragal Yàlla ci man, ndax kat daf may xiifloo, daf may togg coono boo xam ne attanuma ko. Kon mbindeef yi nga xam ne ñooy dëkk ak ñoom di leen jëfandikoo, di leen liggéeyloo, war nañ leen a bàyyi xel, ndax amel nañ àq juñ leen amel, te yooyu mën nañ ko fayu ci bi ngay dund sax, Yàlla fay la ko, wala boo génnee àddina. Gëléem nag, baatu gëléem ñëw na ci Alxuraan ci ay baat yu wuute. Boo jëlee baat bu ñuy wax al ibil, ñëw na ñaari yoon ci Alxuraan. Boo jëlee baat bu ñuy tudde al naaga, Te mooy gëléem gu jigéen, ñëw na juróom-ñaari yoon ci Alxuraan. Boo jëlee li ñuy tudde al ayr, moom jublu ci gëléem, ñëw na ñetti yoon ci Alxuraan. Boo jëlee al bair, moom tamit gëléem ñëw na ci Alxuraan ñaari yoon. Boo jëlee al jamal, xam ne tur woo moo ci bokk ci tur yi gën a siiw, moom it ñëw na benn yoon ci Alxuraan. Kon nga xam ne gëléem bokk na ci mbindeef yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen lu bare bari ci téeram bu màgg bi muy Alxuraanu Karim. Gëléem nag mbindeef mu kiimaane la, mbindeef mu am doole la lool, ba noppi Yàlla wammatal ko doomu aadama, tàggatal ko doomu aadama, man di ko liggéeyloo, man di ko jëfandikoo ci jëfandikoo yu wuute, tàmbule ci ndawal gaak, der baak, soow maak ak yeneen yoo xam ne daanaka néewaana gëléem liñ ciy sànni. Gëléem nag ba suñ jon Yàlla tey ji boroom xam-xam yi ñu ngi ciy gëstu, bokk na ci ay kéem taanam, maanaam dégg-dégg bu sore sore, mën na li wax fu sore sore, dégg-dégg bu sore sore la am. Donte gis nga ñaari noppam yu ndaw yu ndaw yooyu fam na noonu la ay dégg-dégg, noonu la Yàlla dogal dégg-déggam sori lool. Moom it bëtam yooyu, xefam yu rëy yooyu, bokk na ci li nga xam ne moo koy dimbali ci ngelaw li ak poussière bi ba du mën a dugg ci bëtam yi, ndax gëléem ñaare foo ko fekk li ci ëpp ci manatiq saxarawiya lay nekk, maanaam ci désert li ci ëpp li lay dund. Gëléem bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne borom bi defal na ko ko, moom mën naa jëfandikoo ndoxum géej, mën naa naan ndoxum géej te du ko yëg, du ko wàññi dara. Ndax alkula yi nga xam ne moom la am, muy rein yi nga xam ne moom la am, rein yooyu suñ borom def na ci loo xam ne mën naa segg xorom si nga xam ne mooy ne ci ndoxum géej mi. Te gëléem mën naa naan 18 litres su maree, mën naa naanandoo 18 litres ci ndox te du ko wàññi dara. Bokk na ci kéemtaan yi ko borom bi subhaanahu wa taala defal, gëléem mën naa tee am sawam lu yàgga yàgg. Bu maree saw moomu sax, Yàlla defal na koy orgaan yoo xam ne saw mi mën naa, ndox mi ne ci biir saw mi mën na koo jëfandikoo waat ci yaramam. Te loolu mbindeef yi ko Yàlla defal bariwut, waaye gëléem moom Yàlla may na ko loolu. Loolu bokk na ci nag li tax mu mën a tenir ay fan yoo xam ne du naan ndox. Gëléem nag waxtu yi nga xam ne ñaare ci lay sëy, maanaam ci lay am rapport, takk nañ ko ci lu mel ni janvier ak mois de février ak mars. Daanaka ñetti weer yooyu li ci ëpp ci lay am rapport sexuel ci at mi. Ab ëmmam nag mën naa dem ba 12 weer wala 13 weer, 12 mois wala 13 mois. Bokk na ci ndawalam gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala dagalal na ko, njariñ lim am ci wuuteeg yeneen ndawal yi ci xeeti vitamine lu mel ne sodium ak calcium ak xeeti vitamine yu bare bare yoo xam ne am na ko te am njariñ lool. Nga xam ne sax bokk na ci ndawal yi nga xam ne bariwul cholestérol, bariwul cholestérol. Ñaare lu boo koy jëfandikoo, lu mel ne ko am jabet wala tension mën na jëfandikoo ndawal gëlëm, ndax bariwul cholestérol comme yeneen ndawal yi niñ ko baree. Te loolu moo wax lu tuuti na ci njariñal gëlëm. Bokk na ci mag ñi daa jëfandikoo loolu ñu tudde jigéen. Jigéen mooy loolu tudd boos nekk ci kaw noonu. Mag ñi daanañ def boos boobu, der bi Daa ko lal ndax ñaare ku koy faral di ko di ci jullee wala di ci toog, bokk na ci loolu mën a yëkkati, maanaam màndargam yëkkatiku la. Mag ñi daanan ko defal léeg-léeg ji ci toog, maanaam ba dafa lu baax la ci kilifa nga xam ne ñaare bu dee borom poste wala borom place, boo amee deru jigéen bi di ci faral di ci toog, day jëm kaw rek waaye dootu jëm suuf mukk. Mag ñi bokk na daana liggéey ci deru jigéen bi ak ndomba goo xam ne moom ngir yëkkati ko la ak kaarange. Daan bind suratul Baqara, mooy saar bi gën a gudd ci Alxuraan, ñeenti isib ak nangam la wara la toll ak juróomi isib, daan ko awee deru boos boobu, deru jigéen boobu. Bokk na ci njariñ ñi gëléem mooy yuur gi. Yuur gi ko koy faral di jëfandikoo, góor gu koy faral di jëfandikoo, ñaare doo tële, danga deewaale ak ngóora. Loolu mel na ni siiw na ci lool. Bokk na ci njariñu gëléem li ma la mën a jox mooy achaxmu, te mooy graisse gi. Rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di jàmbat tànk yu metti wala fépp fuy metti, moo xam ndigg luy metti la, moo xam tànk luy metti la, boo ko ci dee dàmp fi saase saase lay sedd. Ba amee graisse su gëléem nga am tànk yu metti wala ndigg luy metti, buñ la koy dàmp fi saase ngay yëg ne sedd na. Graisse gi loolu bokk na ci njariñam. Bokk na ci njariñi gëléem it neefare yi wala mbàq gi, maana bo demale yi ne ci biir mbàq gi, ñaare daanañ ko jël di ko weer ngir koo xam ne ba tey day jàmbat tànk yu metti. Du tànk yu metti yépp nag la mën a faj, waaye bari na ci xeeti tànk yu metti soo ko amee di ko suuroo, wala soo ko amul boo amee neefare yi tucc tuccal ko di ko suuroo, lu baax la ci tànk yu metti, te bari na ñu ko jëfandikoo ñoo xam ne gis nañ ci résultat. Ba tey neefare yooyu fii ne bokk na ci, bari na liggéey yu mën a toj bu koy suuroo. Neefare yi gëléem bari na liggéey ak kumute yi ne ci nit yoo xam ne ñaare boo koy faral di ko jëfandikoo yu baree bari moom mën na ko dindi. Ba tey neefare yi saxaar si lu baax la ci asma, ko xam ne da am crise asma. Xam nga dañ lay wax ne saxaar baaxu ci, waaye fii ne neefare yooyu boo ko dee suur koo xam ne am na asma nii ba fatt sax, lu baax la ci koo xam ne am na asma, muy neefare gëléem. Bokk na ci njariñ li moom gëléem, saw mi, sawum gëléem, mboolem lu mel ni xar wala bëy wala nag wala gëléem, loolu mag ñi daanañ fajoo ci am sawam. Loolu lañ tudde beeru ci wolof, beeru. Léegi lañ ko bàyyi rek, waaye bu njëkkaan mag ñi jur gi nga xam ne yoroon nañ ko seen biir kër ni ko xar yi dañ daa bu daa saw dañ koy dëkkaniku di jox gone yi lu tolloog kaasu attaay ñu naan ko. Su dee mag nga naan lu tolloog ñaari kaas. Loolu njariñ la ci nekk dafa maana njariñ la ci nekk moom Yàlla rek ko xam. Mën nga ne bépp jàngoro bu ne ci biir nit, loolu baax na ci, bu ko saafara wutit dana ko dànk. Loolu lañ tudde mbeeru. Lu dagal na nag, ndax jàng ci xadis ba tey, arab yooyu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aw nit ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko jàmbat. Ñii ne dañoo ràmmoon, ñii ne ay tawat daal yu nekkoon seenu yaram la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloo leen ca géttu gëléem ga, mu ne leen bu ngeen demee dee leen ratt ca meew ma di naan, dee leen dékkandiko ca saw ma di naan. Ab diir lañ ko def tàggoog wari di googu ñu doon jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu sax mën nga ne di ko def sunna la, ndax lu yonent bi digle la. Xañ na nag bakkanu nit ki moo koy seexlu, bakkanu nit ki mooy seexlu am saw di ko naan wala jël ay neefere di ko lekk. Fekk boobu yooyu nga xam ne dagan na seenu yàpp, Yàlla dagal nañu ko, mboole seen lu bokk ci ñoom moom it noonu lay dagane. Te tamit ñaare rawatina sax bu dee ci wàllu faj. Wàllu faj moom Roxsa bi ci nekk dafa bari lool, ndax lislaam li muy jiital mooy sàmm bakkanub doomu aadama bi, sàmm bakkanub doomu aadama bi. Kon loolu ñi nga xam ne nekk nañ ci àll bi ñu bare bari xam nañ mbéeru lu mën a faj la. Mbéeru moomu nag ci rawatina sawum gëléem moo ci ëpp doole. Lu gaaw la ci saani biir nii, ku koy naan mbéeru di naan sawum jur gi di ko naan, lu gaaw la ci rey saan. Ku koy jëfandikoo, ku koy faral di ko jëfandikoo, doo am saani biir. Biir buy metti du la yab. Ba ci tële, comme góor yi nga xam ne dañuy tële, koo xam ne fonk nga di jëfandikoo mbéeru, maanaam même ku tële nga xam ne lu mel ni geres gu baree koy def, boo dee jëfandikoo mbéeru ni di mbéeru di naan saw, di naan sawum gëléem wala sawum xar wala yu mel noonu, maanaam tële gi day deñ, ndax day dindi graisse gi ba noppi day def, day désinfecté, maanaam toxine yi nga xam ne moo ne ci sa deret da koy dindi, da koy raxas. Ba ci rein yi sax, rein yi nga xam ne dafa fat ñaare, bu fekkee da ngay faral di jëfandikoo mbéeru, da la ci dimbali. Ba tey li nga xamut sax, sawum gëléem moomu boo koy naan day toj liggéey far benn yoon. Bu fekkoon dañ naa takk xala, nga jël sawum gëléem naan ko, xala googu day dañ. Ku am siti moom it boo koy jëfandikoo day rey siti bi ci biir, da koy rey. Loolu ñu tudde siti ràmm ci la bokk, waga ci la bokk, ak yeneen xeet yoo xam ne yooyu yëpp xeeti siti la. Yooyu yëpp mbéeru di faral di jëfandikoo sawam gëléem da koy faj. Ba ci ki nga xam ne dafa am jabet, moom it bu ko dee jël day dimbali, da koy dimbali ba insuline bi nga xam ne mooy manqué da koy may doole, day may doole insuline bi nga xam ne moo manqué ci yaramam, ba deret ji ni mu war a jëfandikoo dëgg-dëgg insuline bi mu mën koo attan. Loolu bokk na ci. Ba ci ki nga xam ne sax dafa am cancer, ak cancer bu fu mu mën a nekk ci yaramam, bu dee jëfandikoo mbeeru, rawatina sawam gëléem, bu ko fajutit dana ko dànk ba dootu yokk. Yi ma lay wax nag tëbuma tëb rek wax ko, waaye xam-xam la boo xam ne ku ko jëfandikoo danga ko ci fekk, wala nga fekk ci sax lu raw, maanaam lu kawe sa njort, lu kawe sa njort lool. Bu ko defee nag ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay fexe ba am saw mu bees mi nga xam du nekk saw mu yàgg, ndax xam nga bu yàggee rek day desen composé, maanaam te la wusul jarasim da ci dugg lu mel ne ay bactéries yooyu da koy yàq. Waaw, waaye bu fekkee mën nga am saw mu bees mi, wala boog saw moo xam dañ ko conservé ba yàquwut, boo koy faral di ko jëfandikoo nii ma la wax, danga ciy gis ci sa yaram loo xam ne daawa ko ci yëg, ak feebar bu mën a doon rek moom da cee baax, bu ko fajutit dana ko dànk. Bokk na ci gëléem njariñam mooy meew mi. Loolu lu siiw la, meewum gëléem. Mag ñi naar yi dañ ko daa jaay yu bari sax, ñu koy faral di ko jëfandikoo. Moom it daanaka lu saw mi man rek moom meew mi mën na ko, rawatina ci ki nga xam ne dafa néew kattan, maanaam dafa am faiblesse, dafa yëg ci boppam faiblesse, wala dafa yëg ci boppam anémie, moo xam anémie deret la di miir, wala anémie ñàkk ndox la, ndax anémie li koy def bari na. Man nga koo xam ne doo naan ndox mu bari, bari na ci ñoo xam ne dañuy jàmbat wàllu anémie te li ci bare bari ñàkk naan ndox la. Doomu aadama 70% yi ndox la, ndax lépp dina ci biir organes yi ndox yi, ndox moo koy segg, yi ndox moo koy dawal. Kon naan ndox lu bari la, lu am solo la. Bu ko defee meewum gëléem dana la dimbale ci nga amaat kàttan, dana la dimbale ci soo amee anémie, mu dimbale la ci anémie boobu. Ba tey dana dimbale ci ki nga xam ne dafa gaaw a sonn, maanaam day yëg ak gaaw a sonn, bu fa dee faral di jëfandikoo meewum gëléem. Day dëgëral ay yax, meewum gëléem lu ci gaaw la, meew yépp sax day dëgëral ay yax, ndax dafa am calcium, waaye meewum gëléem moo ci raw, ndax gis nga yax gëléem ni mu dëgëre, bokk na ci xeeti jur gi ñuy jëfandikoo, man nga ne yax gëléem a ci gën a dëgër. Kon meew mi boo koy faral di ko jëfandikoo noonu yaxam dëgëre, Noonu la sa yax di dëgëre. Loolu sax mën nga ko seetlu ci ñi nga xam ne ñooy sàmm gëléem wala boog ñuy faral di jëfandikoo gëléem, li nga gisee seen yax yi ni muy mel ak seen yaram ni muy dëgëre. Loolu it bokk na ci gëléem moom ci boppam li ñuy faral di jëfandikoo mag ñi, lu mel ni dëddale ci lenn ci ay cërëm, lu ci gaaw la waaye duma la ko jox. Lu mel ni noob nit mu topp la, lenn ci cëram moom it lu ci gaaw la waaye duma la ko wax. Bokk na ci mag ñi, bokk na ci liñ daan xeexe bëgga folli nit wala génn nit wala ba ci rey nit sax, lenn ci cëram moom it noonu la ci gaawe, waaye ba tey duma la ko jox. Ndax fii liñ fi joxe moom luy njëriñ rek la, duñ joxe luy lor. Léeg-léeg nit woo ma ne dama bëgg nga jox ma nopp, ma ne ko déedéet, loolu duma ko joxe. Wala dama bëgg dama nekkoon ak diw, keneen ñëw takk ko, ma ne ko loo ci bëgg? Danga bëgg ñu tàqale leen, kooku jabari jàmbur la, bu ci jéem dara. Kon nag lépp lu ñuy joxe rek loo xam ne nit ñëpp dañ koy mën a jëfandikoo, loolu daa war a doon loo xam ne du luy gaañ, kenn du ci mën a gaañe, waaye jariñoo rek lañ ci mën a def. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, koo xam ne danga fekk ab sàcc nga jox ko jaasi, nee na kooko lum ca def ca jaasi joosi du la ci ëppale. Kon xam-xam it noonu la mel, nekkul loo xam ne lépp lañ war a génn di ko tasaare. Kon mbokk mi, yow ma doon laaj ci gëléem, tegtal yi ma la ci jox yu wér la yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo, ak xañ na loo xam ne xamoo ko ci woon nga xam ko ci. Loolu moo fi jàpp ne tey, waaye mbindeef yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala bind na leen, njariñ yi ci nekk Yàlla rek a ko xam. Loo gis muy dox rek, xamal ne am na njariñ, danga koy réere wala nga ñàkk koo xam, noonu rek lay demee. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégluwaat bu baax ci kàddu yi. Lépp li ci jub, ñu xam ne ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala, waaye du sama xam-xam. Lu ci dëngit, ñu xam ne gàttuk alluwe la ak réer ak doomu aadama. Dina wax: in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.